Ci nekk ca dëggal. Yàlla mën na la cee defal loo bëgg. Mën ngaa toog sax bañ a wutee ci dara, ndax da nga toog nit fekk la fa jox la loo xam te da lay leen yow lii bu doon looy wuti. Ngor mayetu la ngay jóg dem di ko wuti.
Ngay jóg, waaw.
Ndax fekk nañ la fi jox la ko. Ñu ne ah, man leen waaw, ñoom fekk ma ñoom Balla Fay fi toog, ma di leen ko leeral bi ma ne nag xaside yi boo ci jàpp moo xam ba gën a ba nga yaakaar ni sax booba moom nee na sëñ bee ko bind. Nekk ca. Loo ci man def ko, soo sonnee tegal, boo dikkee jàppaatal jël fa mu yem jàllale ko, ndax boo ko jàllale keneen jàllale na ko. Li leen nag man ba ma bàyyee oto yi ba léegi nekk ci lii. Sëñ Tuubaa seere ne kenn koo xam te danaa la jël fenn amul. Waaw, sama génn bariwul. Te ni ñuy génne laa bëgg génne, mais suñu borom ci boppam moo ko dogalul. Aw xew nga may mën a wax ma jóg dem ci xew wa. Dara xew ma jóg ci muy bisub xasida wala dara ma jóg, waaye bu dul loolu daanaka fii kër gi du ma ko génn. Te sëñ Tuubaa may suturaal ngir jëmmi xasida yi.
Ndeysaan.
Fi ma koy waxee noonu, benn kilifa daal di gaare fii. Fekk sama doom doon jiili, mun ko ah sa baay, mun ko wool ma ko. Ma daal di man ko ah, ma ni gars yi xaar leen ma ñëw, kon kat sëñ bi mi ngi ci mbedd bi taxaw. Bi ma ñëwee mu nuyoo ak moom ba nag mu daal di génn menn mbuus daal di may jox, muy grand bu boo xam te ne boo ko seetee ëpp na 40,000. Ñi ma doon waxtaanal ñi ngi toog. Ci lii leen wax leen xasida yi moom képp boo ci fonk boo ci jàpp rek, li ma leen di wax jàpp benn fonk yëpp. Nañ jëfe ndigal bàyyi tere. Nañ defar jikko yi ba noppi ŋàbb suñ jukki yi. Lépp luñ ñaan Yàlla, wallaahi asim barke Sëñ Tuubaa danañu ko may. Waaw, ñu jóge di fa fi ñu toog ma woon leen ko nii, Balla Fay daan ne ah lii de moom firnde la ci xasida yi.
Ci.
Benn waaye benn xale daal di ñëw, fekk dafi daan ñëw bu yàgg nag. Yaayam ni ma daal dafa dem ba nga xam te ni mokkal na Alxuraan. Léegi bëgg nekk ci ay karang-karang. Indaale ko mu ñëw daal di ñëw man wax man ko man daal leen laa lay xamal. Lii sa ndey bëgg daal, ginnaaw sa papa gaañu na, sa ndey bëgg na lii. Wéyal ci sa Alxuraan bi. Boo ëllëgee da nga ci am teraanga. Teraangay ëllëg ak teraangay tey. Man nag bu fekkente ne mën nga caa dellu moom doonal sama xarit di fi ñëw. Soo xoolee ba xam ne moom mënoo caa dellu, c'est ba nga ànd ak sa yaay ci wéy. Saa daa ne kon moom man damay delluwaat daal ji, man ko demal daal ji. Bi mu demee daal di nekk fa ba ma gëj ko gis lee man 2 at. Barki dem ba ci bis boobu may wax loolu ci grand bi ñëw. La bind benn kaamil boo xam te ne ci loxoom la ko bind. Indil ma kaamil bi, kaamil bàyyi ba dugal fii. Mii fii ci maa ko fi dugal. Nga xam ni kooko li yaayam wax bu fekkee ne ànd nga ceeg moom ni ko ah waaw moom kat fii ne daa toll ci liggéey da dem liggéey moo gën, ginnaaw taamu na ko ci mënatu jàng nangam. Waaye dama ko ni bu fekkente ne li sa yaay ànd bëgg àndoo ci, man li nga bëgg ci man jëratul ñëw fii. Ndax Alxuraan ku ko dem ba mokkal ko, ñun la bindal rek mën ngaa bind. Léegi nag diir ba nga fay defaat boo léegi da nga nekk ci la ndekete moom bind na fi ab kaamil indil ma ko mbindum loxo, dellu Dakar di fa jàngale, weer dee ñu fay ko lu mu gàtt gàtt ñu fay ko lu bare bare, ba mujj mu ñëwaat fii di lijjanti ba am yëfi boppam. Man ko ne lii nag boo dégguloon ndigal du sotti.
Du sotti, waaw, ndeysaan.
Boo dégguloon ndigal du sotti, ndax man fii képp ku fi ñëw ngir dem Sëñ Tuubaa moom su ma sañoon moom li may wax gars yi rek, kii nga xam te ne moo yor liggéeyu boppam bu ñëwee mën nañ fee toog ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin. Kii nga xam te ne dafa yor liggéeyu jàmbur, nga xëy nekk ak man wala ñu nekk nga nekk feneen ba 3 heures jot ngay tëdd di nelaw ba asamaan set, ëllëg kon nga dem xëy ubbi ci bitig bi, nga tëdd di nelaw, tëdd di nelaw ba 10 heures, borom bitig bi ñëw ubbi bitigam nettoyé li nga fa war ne mu defal la ko ba noppi ni nii daal ni nii wéeru ci comptoir am, nga ñëw nuyu ko mun la nii ca boo ko mosaa jox loxo musu nga sujjoot mu sujjoot. Léegi nga ñëw fekk mu nii mun laa bi waa baax na, maanaam bu ëllëgee boo ko defee mu dàq la.
Waaw.
Kooku dama la naan bu fekkente ne waxtaan la fii ni naa la ñaanal nga dem nga teel a tëdd ndax nga teel a yeewu ngir maanaam yaxantu ba nga fa yaxantu lam lay dimbalee nga mën cee dimbali seeni bagage. Kii nga xam moom Baye Sall mii nag moo yore bagage am, su ko neexee taabal mu um ko 5 fan wala 6 fan bu ubbee kenn du ko ni tax nga foo nekkoon ak yooyu. Kooku bu ko neexee maa ngi moom ba 5 heures du matin ba 6 heures lu fi nekk ñu bokk ngir jëm Sëñ Tuubaa. Waaye ki ñuy liggéey loo moom te ne la fay moom maa yow moom ba foo weesoo 11h30 mel la ah sa waay kaay ma ñaanal nga dem, ndax yow kat liggéey bu jàmm nga yor te da ngay teel a jóg. Waaye ki yor liggéeyu boppam nag moom sama yoon néew ci moom, heure bu mënee dijju rek mën naa ko dijju. Ay